Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant yéen waa Dakar Actu ak waa ak Timis, di am mbégte lool ci seen teewaay fii ngir di leen ndokkeel, tàmbale ci ndokkeel leen ci bis bi nga xam ne moom lañ jublu suba, te mooy Magal Tuubaa. Muy bis bi nga xam ne sëriñ bi li mu doon bëggoon ci boroom lépp ci la ko am. Mu digle nun taalibe yëpp ñu di ko sant la Yàlla. Kon dañuy jàpp ne ab tawféex moo tax mu fekk nu ci jamono ban di ci jéem a góorgóorlu. Kon maa ngi ciy ndokkeel mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu Sëriñ Jili Kebe mi toog, di sëtu Sëriñ Saliou Mbacké, di doomu Soxna Waalo, di borom xam-xam boo xam ne moom it mbirum maamam rek moo ko ñor, mbiru Sëriñ Tuubaa. Kon bu ngeen ñëwee fekk ko fi nu bokk liggéey bi, loolu itam tawféex la. Li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi ci boppam nag, li nga xam ne moom lañ def cëslaay, nga xam ne moom ci lañ moom lañ ko mën a layeele, mooy ñetti yëf la. Bi ci jiitu mooy barkeel yi fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon. Buñ ko fi fekkee ñun ñu mujj a ñëw, kon am na ñu ko bàyyi woon xel, saytu ko, te mooy njabootu boppam. Te bu fekkoon ne jërul la sàmm, kon buñ ko sàmm ba ñun ñu mën ko fee fekk. Benn ñaareel bi, Sëñ Abdou Lahad bi mu fi nekkee doon Sëñ Tuubaa fii ci ni ko sëñ ji la waxee léegi, fii ci Daaray Kaamil, Daaray Kaamil ay téere ko tax a jóg, waaye nag mboolem lu mënoon a dajale ci ay barkeelu def na ko fa ba fi ne ko dem fekk ko fa. Ñaar ñetteel bi mooy yonent bi nga xam ne Serigne Touba dana lu mu bëgg moom la yonent bi bëgg, lu mu yonent bi bëgg moom la, lu mu bañ moom la yonent bi bañ, lu yonent bi bañ moom la bañ. Moom ci boppam wutal nañ ko lu mel noonu fële ca Turquie, ci Istanbul. Te lu yonent bi am rek Serigne Touba war na caa barkeelu. Mu gis ne gannaaw kon yonent bi am na ko, war nañoo fexe nu ko Sëñ Touba amee moom itam. Muy ñetti cëslaay. Waaye nag liy jiitu mooy ndigal li. Ndigal li dem nañ ci Sëñ Muntaxa, biñ demee wax ko nii la ni ma la ko waxee, leeral ko ko, mu bëgg ci lool, ne ma ànd naa ci, jox naa la ndigal nga tàmbali cee dox ak wax, jiitu ma ci, danaa la ci fekk. Biñ tàmbalee léegi xam nañ ne bàyyiwuñu ak suñ bopp, ndax biñ tàmbalee yàggul, waaye jéego yuñ sëqi wóor nañu ne Sëñ Muntaxa dafa ànd ak ñun ci zaahir ak ci baatin, moo tax ñu mën ko. Ba tax na moo dooleel nañu fi, dooleel nañu fit, te saa su ne ñi ngi gis ab taxawaayam ci luy tax liggéey bi mën a sotti ba mu nekk njëriñul ñëpp. Waaye tawfeex ji ëppati doole mooy moom bi mu ñëwee dafa am lu bokkoon ci ndénkaane Sëñ Tuubaa te bariwul. Màggal gi ci la bokk, jumaa ji ci la bokk, jàngukaay boo xam ne fu ne la nit ñi jóge di ñëw dafa jàng si xam-xamu lislaam ci la bokkoon. Ñi ngi ci doon ndax naam, waaye nag fii mu ko yóbbu mu ngi fay door a egg, ndax jumaa ji bi mu noppee 1963 def na ci école boo xam ne ba fii mi ngi dox, tudde ko Daarul Maarif al Islamiyya, ku ñu wax Alaaji Mbàkke Jaxate moo fa nekk di jàngale. Ba loolu jàllee, njabootu Sëñ Tuubaa gépp ci yar ak jàngale lañ mës a nekk. Sëñ Saaliwu ku ci ràññi ko la ak ñoom ñëpp, sëñ Sohaybu ak doomu Sëñ Tuubaa bañ daj ci yar ak jàngale la nekkoon. Waaye jàngukaay boobu ci ak sëñ Cheikh Mouhamadou Bachir, waaye jàngukaay boobu bi nag ci sëñ Abdou Lahad lañ ko tàmbalee nag, tuxale ko ci jumaa ji, wala boog sos beneen jàngukaay boo xam ne day gën a yaatu, mooy fii université bi nekk tey. Sëñ Abdou Lahad def ca ay jéego yu sore sore. Bu ñu fi jógee tam sëñ Saliou def ca wàllam. Bi sëñ Muntaxa ñëwee nag, sëñ Saliou ginnaawam Alaaji Baari, ginnaawam sëñ Sidi Muxtaar. Bi sëñ Muntaxa ñëwee nag jëlaat ko jëlin bu bees, bëgg koy yaatal ba fi jamono toll mu tolloog moom. Ñun mu am Tawféex bi ñuy yëkkati projet musée bi dajeeg loola, ñu jàpp ne musée bi ak université bi du ñaari yëf, lenn la, maanaam dañuy mot lente, ndax ki nga xam ne day jàng wala muy gëstu, bu nekkee ci université bëgg a am ay jumtukaay yu mën a gëstoo, lu mën a amal njëriñ yoonu murid, bu duggee ci musée bi dafay fekk lépp. Kon ñu jàpp ne loolu tawféex la yu am joo xam ne dañ koy sant Sëñ Tuubaa, moom mi def ci suñ xel ñu yëkkati ko dajanteeg Sëñ Muntaxa itam am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa toll noonu, te ñoom ñaar ñu mën a ànd. Kon loolu xéewal la. Kon nag ñi nga xam le ne liggéey Sëñ Muntaxa la, moom lañ koy defal. Fu mu ne tàmbalee leen fa la ñuy tàmbalee, fu mu ne yem leen fa la ñuy yem. Waaye nag ñu di ci woo murid yëpp, ndax liggéey Sëñ Tuubaa la. Kon noog ñëpp a ci yem, ñu ngi tàllal loxo ñëpp, fas ko yéene liggéey jëbbal ko Sëñ Muntaxa. Yàlla nañ ca àgg ci tal ak fekke ba mu yegg, ba mu naalaat yeneen teegale ko ci jàmm. Loolu daal la ñu amoon di ko ubbee ci waxtaan yi, incha Allah. Di leen sant, leen gërëm. Waaw, bërëb bi ci ndigalu Sëñ Muntaxa ba tey Touba lañ koy jëmmale, maanaam jox nañu ndigal ci site bi mu war a nekk ba noppi sax. Xam naa ne fi mu li ci des rek, étape bi ci war a topp mooy ñu demaat fa mu jàppal ñu bis ñu mën a jublu ci pose première pierre ak tàmbali liggéey bi, incha Allah. Touba lay nekk bu soobee Yàlla. Waaw, sant ak gërëm rek, sant ak gërëm rek, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci wàllu tas xabaar, ndax day lu am solo te loo xam ne ñëpp dañ ko war a yëg. Buñ ko jaarale ñu mel ni yéen, loolu du mën a sotti. Ba tax na ñu ngi leen di sant bu baax ci yéen ji ngeen ci def ak taxawaay bi ngeen ci def ba sunu kàddu mën a egg foo xam ne bu dul woon yéen du fa egg. Kon nag Yàlla ñu leen Yàlla fayal, barkeel liggéey bi, dolli kattan bi, dolli xewli, incha Allah. Jërë ngeen jëf.